Leen doon wax man maay kan ci ak tënk, dama ko naan Sëriñ Masàmba Mbàkke ak taaram ba, borom ñetti kaala yi niroog Cheikh Bamba. Saa buñ dajee loolu laa koy wax. Bu ma dajee ku tudd Masàmba it, loolu laa koy néew. Yombalal nga ma mbir mi, ndax am na partie bu yaatu boo xam ne bii dama ko naroon a jagaleel wax leen luy patrimoine, wax nga ko. Kon loolu jaratul ma di ci dellu si. Xanaa wax rek ni danga koy jotee ci taarix, segg ko ndax mënoo koo jeexal, wéyale ko, jox ko ñiy topp ci yow. Ci noonu li may wax nii, man kenn nit rekk laa. Boo jëloon bànqaas bi ma bokk ci wàllu gëstu, nga tënk ñu ñun ñi ciy gëstu ñépp, walla nga boole bànqaas yi nekk ci université yépp, mënuñoo jeexal mbirum sëriñ bi. Kon boog lott naa man ci jeexal lii turaasu bi aju ci taarix ak bi aju ci jëmmal, lott naa ci jeexal ko. 25 waxtu laa koy jàngale université. Tey ngeen waxoon ma une heure, mujj mu nekk 20 minute. Kon boog mu ngi noonu. Xanaa fàttali rek ni am na loo xam ne lii jot nañ ko ci bind. Mu nekkoon loo xam ne lii kuréel gi sëñ Chérif Mbacke jiite moo ñu ko sasoon, ñu bind ko. Lenn ci li ma war a waxtaane mu ngi ci téere bi, ku ko am dina gën a leer bu fekkente ni li may wax ni jot gi mayewu ko. Boobu ñu duppee woon ko këru barkeelu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, musée du mouridisme, ñu génne woon ko ci septembre 2020. Turaas boobu nag muy patrimoine, suñ ko jëlee mën naa nekk fu nekk. Maanaam presque murit boo gis musée la. Murit boo gis rek musée la. Manees na koo denc mu nekk ci pénc mi. Mën naa nekk ci biir bopp nit ñi. Mën naa nekk fu nekk ñu di ko ko fàttalee. Waaye li ci gën a ràññeeku ci àddina mooy ni ci ay musée lañ koy def. Mu doon ay béréb yoo xam ne yii dañ ko fay dajale. Musée yooyu nag, ku nekk, kuréel gu nekk, askan wu nekk, réew mu nekk, mbooloo mu nekk, yaay tànn musée ba dëppoo ak yow sa gis-gis, nga defar musée bu mel noonu. Kon bu ñu nee musée du mouridisme, du niroo ak beneen musée lu dul dëppoo ak mouridisme. Te sëñ Muntaxa joxoñ na fi ñu jëm, kon yombalal nañu mbir mi. Sëriñ bi géej la. Géej nag lu nekk nga ca biir, waaye kenn mënu koo xajamal. Kon bu boobaa bu ñuy tànn, dañuy tànn li nga xam ni moo dëppoo ak joxoñ bi, ñu def ko ci musée boobu. Patrimoine historique ak patrimoine symbolique, dañuy tënk rek ci lu gaaw jaar-jaar yi nga xam ni mooy jaar-jaar yi sëriñ bi ak ay njàngaleem, lan lañ ci mën a jàpp loo xam ne lii war naa dem ci musée. Loolu gëstukat yi def nañ ci lu ràññeeku. Ñi ci gëstu bari nañ bariwaay goo nga xam ne gii am na kenn ci ñoom sax ku ni boo jëloon ñiy gëstu ñépp ci sëriñ bi ak yoonu murit, ñoom ci seen bopp mën nañoo nekk ab tariixa. Waaw, mu ni les chercheurs de la confrérie et la confrérie des chercheurs, à chacun son marabout, max pour tous. Kon yaatu na lool. Li ma bëggoon a def rek ci wàllu taarix, diggante sëriñ bi, bi mu ganee àdduna ci 1853 ci Xuru Mbàkke, ba ba muy jeexal ak ndawam ci Poroxaan, dellu si Kajoor, dem Bawol, wër na fi ay réew yu bari. Dem na fi Mauritanie, dem na Siin, dem na Saalum, dem na Bawol, dem na Kajoor, dellu si Bawol. Ci noonu, ci wàllu njàng, ku ci ràññeeku woon la ba jaaxal ñi mu jamonool. Ci wàllu xam-xamit, ku teel a bind la.
Bind ay téere yu yéeme. Benn boo xam ne moom la ñuy wax Masalikul Jinaan, am na lu mu ca wax ca ba mu koy tàmbuli, di wax ni sama ñàkku ràññeeku ci jamono ji bu mu tax ba nga ñàkk maa nangul ni téere bi ñoŋe ak ni mu baaxee. Bul bàyyi itam li ma nekk nit ku ñuul tax ba doo jariñu ci li ma lay indil. Ki nga xam ne moom la Yàlla gën a fonk mooy ki ko gën a ragal, te amu ca xejj ak seen, surtout lu jëm ci sa melo der mënta tax nga doon naata xoona mbaa néewal sa ràññee. Ci loolu nga gis ni 70 ans avant que ñoom Aimé Césaire ak ñoom Senghor di wax affaire négritude, sëriñ bi tëj na làmb ji ci wàll woowu. Liñ gën a xam, nit ñi gën koo xam, mu ràññeeku ci réew mi, ràññeeku ci àddina, mooy yoonu géej gi, jóge fa dem yoonu gànnaar. Sunu mbokk mu nuy wax Jaawu Fay def ci gëstu bu am solo ci Jazaawu Zakooru sëñ Moussa Ka. Diggante Ceyeen ba Njaareem muy 1912 1927, mu dellu Touba. Sëriñ bi ak ndawam, bala ngaa xam dëgg li mu liggéey, nga xam ak ndawam ci li mu ko lu mu dëppool ak jamono ak ñan la ko séqaloon. Su fekkente ne xamoo jamono jooju ni mu meloon, xamoo lim ñi mu ko séqaloon nu ñu meloon, doo mën a natt dëgg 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 li jeexitalu lim ñu indil. Ndax ci jamono jooju fitna bari na lool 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 ci loo xam ne lii ñun ñii mënuñu ko sax xalaat. Waaw, waxuma la yoon wi ñu ko yóbbu ci géej gi, tartar yi mu am, waaye laata moo dem géej gi, réew mi ci boppam, alkande ji fi nekkoon ak tartar gi fi nekkoon ak fitna gi fi nekkoon, soo ko xamul mënoo xam li sëriñ bi indi. Day des muy ci wàllu fitna, fitna bu jóge ci nguuri ceddo, fitna bu jóge ci nguuru tubaab, fitna bu jóge sax ci nguur yi nga xam ne yi dañoo soqeekoo ci xeexub jiyaar. Dama leen ciy jox ay firnde yu néew. Boo demee ca Kajoor, am na kenn ku fa nekk dammeel. Dafa laaj sëriñ sa, mooy doomi garmi yi dañoo amoon ay jaamaarloo ak doomi soxna yi. Dafa laaj sëriñ si ni leen: da ngeen may ñaanal ma nekk dammeel. Sëriñ si gis ni muy doxale, xam ni kii kat xëy na bu nekkee dammeel du gën ci ñoom, ñu bañ ko koo ñaanal. Mu dem seeti ab jibarkat. Jibarkat ba ni ko: danga may reyal juróom-ñaari sëriñ. Te loolu waa Kajoor rey wax de, du man maa ko wax. Mu rey sëriñ Ndëng Tàlli, rey sëriñ Pakala, rey sëriñ Ndijaan, sëriñ Walawlaan, sëriñ Géey Sëngu, sëriñ Géej ak Géej. Kooku li ki ko def, li mu ko bi mu ko defee pour falu, dañoo jàpp ni dafa def ay jaloore. Ku rey juróom-ñaari boroom xam-xam ngir falu, ñu jàpp ne li nga def ay jaloore la. Won na leen jamono jooju lan la to lan ci lan lañ nekkoon. Yemul foofa, waaye mën nañ ci gàttal ñu jàpp loolu. Nga jël jamono Amari Ngoone Ndeela, mu jaamaarloo ak sëriñ si, ñu boom sëriñ ma Lamin Saar ca Caareen. Doomi soxna yi àndandoo fañu xeex ak moom, mu daan leen, rey ci ñu bari, ñii mu jàpp leen jaay jaam. Kon ngeen gis jamono jooju jamono ju tar la woon. Ginnaaw loolu, ku nekk dégg na Samba Sadio 1875, Amadou Cheikhou daje fa ak Lat Joor ak Alburi, ñu daan ko. Ci noonu dem nañ ba ci Amari Ngoone Ndeela, jànkonte na ak almaami Abdel Kadir Kan ca Bungoy, jàpp ko yóbbu ko Kajoor. Kon mu doon ay jaamaarloo yu tar diggante doomi soxna ak doomi garmi. Sëriñ bi loolu yépp, boo jëlee Maba Jaxu ci ay 1860 la taal jiyaar ci tooñ gu leen ceddo yi daan tooñ. Mu taal jiyaar, nguuru ceddo yi xawoon nañoo néew doole ci jamono jooju. Mu jógee Ñooro ci lu gàtt mu yegg Jolof. Ci yoon wi jaar na Mbàkke.
Am ay tolof tolof yoo xam ni jiyaar jooju teg na ko ba mu dal sax ci njabootu sëriñ bi. Am na bàyyi taxam boo xam ne bi ci la wàññeekoo, rakkam ju ñuy wax Soxna Faati Mbàkke ñu gëf ko, maamam Maaram Mbàkke toxu dem Saalum ci loolu. Kon mu doon ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ni sëriñ bi da koo teewee ba pare jàngat ko njàngat mu yéeme, ndax jamono jooju jamonoy fitna la, jamonoy coono la, jamonoy ñàkk la, jamonoy alkande la, jamonoy tolof tolof yu bari, mbas mu bari am fi lëmbe réew mi, mu gën a metti fuuf mbas mi ñu dund ñun. Garmi yi ak ceddo yi gëm ni lépp lu xew rekk jaamaarloo rekk ko mën a sottal. Jamono jooju jàmm rekk la soxla woon, waaye nit ñi loolu dafa lëndëmaloon jamono, dafa lëndëmal seen xel ba gisuñu menn pexe, gisuñu solution bi ñu war a gis. Sëriñ Tuubaa ñëw gis yoon wi ñu war a jaar, mu di ko wane ci ay firnde yoo xam ne yii ba jamono ji il faut nga teewlu bu baax pour man koo jàngat, xam li mu wax ak waa jamono. Ci cosaan waa axlul Mbàkke sanc nañ dëkk yu bari, dëkk yiñ sanc yépp Mbàkke dafa am ca tur wa. Boo demee di nga am Mbàkke Jolof, Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Baari, Xuru Mbàkke, Mbàkke Ndimb. Sëriñ bi moom sancul benn dëkk bu am tur woowu. Dëkk bi mu njëkk a sanc Daaru Salaam la tudd. Xanaa xam ngeen ni kay kuy seetlu mën ngaa xam ni jamono jooju sanc dëkk bu daaru tudd Daaru Salaam rek a waroon a am, ndax fitna nekk na fi joo xam ne ji jéggi na dayo. Sëriñ bi sanc doon na ca ay maamam ñuy sanc ay dëkk di leen tudde Mbàkke, mu ñëw indi lu bees pul sanc ab dëkk tudde ko Daaru Salaam. Lool rek doy na programme, lool rek mënoon nañ cee samp musée, te dafa dëppoo ak li jamono ji soxla fi mu nekk nii. Boo toogee di seetaan télévision sa néeg, sa salon, da ngay yaakaar ni ginnaaw salon bi nga nekk àddina bépp ngi tàkk. Kon boog delluwaat ci loolu mooy li sëñ Muntaxa di wax ni mooy ràmmu jamono te mooy sowe àddina bi. Bu ñu delluwaatee gis lim ñu tegtaloon, dinañ xam ni mooy tontu li gën a leer ci fitna ji amoon ci àddina ci jamono jooju ak jamono ji ñu nekk nii. Donc mu samp dëkk ba tudde ko Daaru Salaam. Sëriñ Masamba, maa ngi yow bokkuñu heure de.
Addiya la, addiya la.
Waaw, ci noonu yemul ci loolu, mu sanc, mu teg ci ay diir bu gàtt sanc Touba. Wax nañ ma ni sëriñ Ahmadou Bachir Mbàkke bu Daaru Mufti moo ma ko leeralal, nee na ma benn baat boobu benn yoon rek la ñëw ci alxuraan, tekki ni buñ demee àllaaxira ñi nga xam ni ñii dañoo texe, garab googu mooy doon ay branche yu leen di indil xéewlu yi ñuy xéewlu. Ci biir Touba sëñ bi samp fa ay kër, Daaru Xuddoos mu sëñ Mouhamadou Moustapha. Daaru Xuddoos di tekki yàlla mi nga xam ni mooy aji sell ji. Daaru Minan mu sëriñ Basiiru, këru xéewal yi. Daaru Karim, aji tedd ji sëriñ Masamba. Daaru Rahman, sëriñ Sooyibu, kër yàlla mi yërëm te ëpp yërmande. Daaru Muxti, maam Cerno Ibra Faati, kër yàlla mi maye miy joxe. Kon ngeen gis ni kër yépp ay turi yàlla la. Loolu war naa feeñ ci lu leer ci musée bi. Lépp donc di ay turi yàlla. Te li gën a yéemu ci mbir mi mooy ci arab la koy wax, waaye boo demee ci réewi arab yi doo fa fekk kenn benn dëkk bu tudd noonu. Loolu moo tax mu nekk patrimoine mouridisme ci murid.